Way bokkaale wa aksaru lépp si ñoom kaafir way weddi lañu. Ba fàttalikul yow bis nga ba xam ne nab'asu dañuy yónni min kulli ummatin bépp xeet sahiidan aji seede te mooy seen yonent. Su ma laajoo su topp defu digal la seen gaa yi xam ne kawar weddi nañu déclaré ngant wala dina ñoom sax te boona ñu leen di bàyyi ñu déclaré ngant du fa am. Waaye saaraha ndem gis na la seen gaa yi xam ne salamoo tooñ nañu asaabu mbugal ga fala yu xafaf ne fa way fa anu wala seen mbugal ma wala dinañu yun soroona ñu leen mu ñu di xaar mbugal ma. Waaye saara dem gis na alla seen gaa yi asra ko bokkaale nañ surakaaw seen seytaane ya xaaru ñu ne rabbana suñu borom haawulaay ñee surakaaw naa mooy su bokkaale yi de alla si nga xam asrako bokkaale nañu surakaaw seen bokkaale ya ñee kat ñooy ñi nga xam ne ñoom la ñu doon jaamu. Xaaru laa di wax rabbana suñu borom haawulaay yii surakaaw naa suñu way bokkaale alla si nga xam ne kon naa nekkoon nañu na doxoon doon ko jaamu mu doon ko bàyyi la yow Yàlla. Ñu ne ah ñee daal la ñu jaamu bàyyi la. Fal xaw sànneef na ijaal xaw la baat ba indi ko naka yéen kaas bu woon a way fen ngeen. Wala xaw sànni nañu yéen jëm ci Yàlla yow seen keroog salama wommatu te mooy jëbal ak kàtte ba wa dal la réer na anu wala si maaka la njëkk doon ko duur. Àlla seen gaa yi xam ne kawar weddi nañ wa sa dañu fekk an sabilillahi wa diin Yàlla ji sidnaahum dool naa leen asaabu mbugal fawqa asaabin ci kaw mbugal bi ma kaanu ajaabe lañ ne ko yegg si doon ko yàq. Wa fàttalikul yow bi la paxas leen dekkal mu ne kullu ummati bépp xeet sayin aji seede alayhim nekk si ñoom même si maanaam si jóge seen bopp te mooy yonente ba waji naa ñu dikke bégg ci yonente bi shahida nga aji seede ala hawla saw nit wana sal naa wàcce naa alaka kitaab alquran tibyaana muy leeral li kul si lépp lu ngeen aajowoo si wàllu sharia boo doon te njub jóge ci réer wa rahmatan te yërmande wa bushra te bëgg ci àjjana lil muslimi ñëw matuñu inna Allaha naka Yàlla ya amuru digle na bi xadli ci maandu ak sellal wala ihsaani ak rafetal. Rafetal nag mooy an ta'budallaha ka annaka taraahu wa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Diine noonu lay doxee. Mooy nga jaamu Yàlla ba mel ni yaa koy gis, boo gisul jàpp ne Yàlla moo ne loolu mooy ihsaan. Loolu moo di ihsaan. Way taaw ak jox zil xurba mbokkum jege ñaare wayen ak dara faasa lépp lu ñaaw wal munkar ak lu bon wal baxi ak bew yaay su ko waar na leen tere ga laalakum ay tazakkuruuna ngeen waaru. Yàlla wow foo matal leen bi xaadalay ko Yàlla bu ngeen jaay wala bu ngeen giñ isa haatum ne yéen ko lërante wala tan ko doo rekk bu leen firi ay maane ngiñ ña ba taw kii daa ginnaaw ba dëgërale waxal ci yéen di ko matal. Inna laa naka Yàlla Yàlla ma xam na maa taxoon ngeen jëf wala takkuunu bu la nekk këret yi nekk soxna sa nga xam ne naqadat ëcc na naqadat firi na xas la ëccam nga min baadu quwwatin ginnaaw boo ko dëgëralee an kaasa muy ay ëcc waaw. Tattaxisoona ngeen jàpp ay maani ngi daxala muy wa dugg bay seen diggante rek an takku ngeen nekk ummatan di mbooloo yu arbaa di gën a bari mi wati mbooloo ma nga xam ne inama yabluukum di nga nattu leen lahu Yàlla bii ci loola wala yu bay na ngir mu biral la ko ñe leen yawmal xiyaama ke bu penc maa kuntum li nga nekkoon taxtalifu di ko wóote ci seen mbirum diine. Walaw shaa Allah bu sooboon Yàlla la jaalakum def ummatan ngeen mbooloo waaye ba nekk yéen ñëpp nekk ci benn diine walakin yudillu dina réeral man isaa koo soob wa yahdi dina gindi man isaa koo soob wala tusalanna dinañu la yawmal xiyaama amaa kuntum wala sa ngeen nekkoon tax ma du ko jëf. Wala tattaxisu bu leen jàpp aymaanakum seen ngiñ li daqala muy dugg baynakum seen diggante fa tasilu bay dañal alxadamu ndogu baadu subutiha ginnaaw ba ko dëgëralee wata soo ngeen mos soo a mbugal bi ma sadatum ajaab da fe ngeen ko an sabilillah wa diine Yàlla ji. Wala comme ñene leen asaabun mbugal asim ju mag ci àlaxira. Yàlla wala tastaru rikk bu leen jënde bi ahdillahi kóllëre Yàlla sama la njëkk xalilan ci néew ci bu àddina innama indallahi da nekk Yàlla ci yool moom xayru moo gën lakum ñee leen de in kuntum nekk ngeen taalamuuna di xam loola bu leen ko firi maa indakum Li nekk ci yéen ci àddina, yanfadu day jeex. Wa maa inda llaahi, waaye nekk fi Yàlla, baaqin mu aji des la. Kon li nga yoroon a jeex, waaye Yàlla am yor du jeex. Wala yi sa ngir na fay allazina gaa yi xam ne sabaroo muñ nañ matal kóllëre, ajrahum seen pay bi ahsani maa ga nga def ne kaa nekk yaxma di ko jëf. Man amila saalihan, man amila ko jëf, saalihan jëf ju baax, mina zakarin laala mu góor, aw unsaa wala mu jigéen, woote boobu ko jëf, mu aji gëm, mu aji gëm Yàlla, fa lanuhyiyannahu, dinañ ko dundal hayaatan dund tayyiba ko tey ci àddina, jox ko doylu ak wërsëg wu lew dinañ ko jox àddina. Wala najziyannahum, dinañ leen fay ajran, ajrahum seen pay bi ahsani maa ga nga def ne kaa nekk nañ ya'maluuna di ko jëf. Yàlla fa izaa qara'tal qur'aana, nee na boo nammee jàng alquran, wa izaa qara'tal qur'aan, boo nammee jàng alquran, fasta'iz, muslul, billaahi ci Yàlla, mina seytaan rajiim, ku jam wax a'uuzu billaahi mina seytaani rajiim. Ndax innahu, naka Iblis, laysa lahu, di ko ñu sultaanu xiirtal, ala seen gaa yi xam aamanu gëm nañu, wa yatawakkal loolu su ko ala rabbihim seen borom. Innama sultaanuhu, yëg na kay ñi koy xiir, ala seen gaa yi xam ne yatawallawnahu topp nañ ko, wala seen gaa yi xam ne moom ñoom musu ko way bokkaale bi ci bii Yàlla. Wa izaa baddalnaa, ndem remplacé naa aayatan aaya, makaan aayatin place aaya. Wallaahu a'lam, aji xam la bimaa yunazzilu leen wàcc. Xaala ñuy wax yéefa ñoom yonent bi, wa innamaa anta, yëg na ko yow daal, muftari aji sos nga rek. Bal fi nekk aksaruhum lépp ñoom laa ya'lamuuna xamuñu dëgg-dëggi alxuraan. Qul waxal, nazzalahu wàcce na ko ruuxul qudus, reegu ruuxu sell ga, min rabbika tukkee sa borom, bil haqqi ci dëgg, liyusabbita ngir na sax, allaziina nga aamanu gëm nañu, wa hudan te jub, wa bushraa tey bégal lil muslimiina way womatu ñi. Wala qad na'lamu dëgg dëgg xam nañu, annahum naka ñoom yaquluuna ñu ngay wax, innamaa yu'allimuhu yëgal na ko xamal na ko alxuraan, basarun benn mbindéef bu ñuy wax xëynu nasaraan yi. Waaw, xëynu nasaraan yi moo di ñu si yonent bi di ko jox leçon suba ngoon, moo ko jox alxuraan. Waaw, léegi benn waaye bu leen jógee ca Yaman moo fi ñëw di ko jox leçon par jour. Waaw, leçon matin, leçon soir. Nee nañ moo ko jox alxuraan. Lisaanu muy ndang. Allazina gaa ñi yulhiduuna ña ngay jeng ila jëm ci moom. Naan lii ko ajam lii làkk la de. Waa sa lii alxuraan lisaanu li arab lang la, arab li arab bu biir aji biir. Ñu ne waa lii kat li ajam la làkk la. Ah, lii alxuraan ajami làkk la de. Waa sa jël alxuraan lisaanun lang la arab koy arab mu biiru aji biir. Inni la si na gaa yi xam ne laa yu'minuuna gëmuñu bi aayatillaahi alxuraan Yàlla ji, laa yahdihim jubal Yàlla, walahum ñeneen sax asaabu mbugal aliim ko aji metti. Innamaa yaftari yëga dina duur alkase fen alla seen gaa yi laa yu'minuuna gëmuñu bi aayatillaahi alxuraan Yàlla yi, naan kii waxi mbindeef la. Ulaa'ika yooyu gaa yi ñoo kaasi ba ñoo weddi. Man kafara ku weddi billaahi ci Yàlla min ba'di imaanihi ginnaaw ba mu gëmee illaa man ukriha ndara ka xam ne forcé nañ ko ca weddi ga. Mu ngi wàcc si Ammar Ibnu Yasir. Juróom-ñaar la woon ñi jëkk ci lislaam. Muy Ammar ak baayam Yasir ak ndeyam Sumiyata, Zohaybu, Bilal, Xabaab, Abubakar Sadiq. Jàpp ne di leen mbugal, di leen mbugal. Sumayata moo yaay Ammar. Moom dañu ko tapp day ñaari giléem, jël benn tànk takk ci génn giléem, génn tànk takk ci ñaari beneen giléem bi, ñu dàq giléem mu xajaloo, bii jaar bi jaar fi mu xar. Abu Jahlin jël xeej bi dóor ko ci pëy mu faatu. Moo tax bu ñu wax kan moo njëkk a dee ci lislaam, ñeer jigéen la, Sumayatu moo njëkk a joxe bakkanam ci lislaam. Jigéen la. Kon jigéen yàgg nañu am ndam ci lislaam. Sumayatu moo njëkk a dee ci lislaam, noonu la dee. Kan moo si topp? Jëkkëram Yaasir. Yaasir mooy jëkkër ji, moo si topp. Ñoom ñaar njëkk a rey ci lislaam.
Ammaar mi seen doom dañ ko jël yeew ko, forcé ko, ne ko weddi saagaal Muhammad, mu saaga, saagaal mu saaga. Ah, ndeysaan, bañ ko bàyyi, ndeysaan, muy jooy, ñëw si salaa salaam, yéen ko lan la? Mu ne ko lu bon moo ma lu bon moo ma lu bon moo ma jot, lu bon moo ma jot. Mu ne ko lan la? Mu ne ko mën naa dañ ma ne saagaal Muhammad, ma saaga ko, weddil Muhammad, ma weddi. Yonent bi ne ko dara jotu la, dara jotu la, li ñu forcé Yàlla toppaloo ko, Yàlla toppaloo dara ndax dañu ko forcé. Bañ la koy forcé, sa xol ma nga fees dal ngëm Yàlla. Waaw, sa xol ma nga fees dal, pompal say rongoñ. Waaw, Yonent bi ne ko boo àggee, boo delluwaatee, bu ñu ko waxaloo wax ko, boo demaatee bu ñu ko waxaloo wax ko, loolu ñu forcé nañ la ko wax ko, sa xol nga fees dal ak ngëm Yàlla. Bilal ibn Rabah, Umayya daf ko jël, jël doj takk ko, naa ko sëf ko, na weddil Muhammad, mu mun a ahad, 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 ahad. Seydina Abubakar moo ñëw jënd ko, ñëw jox ko yéen salaa salaam nga Bilal. Xabaab dañuy jël sawara taal ko ba mu takk, ñu sànni ko ci biir, ñu taal ko sànni ko ci biir. Abubakar Sadiq Yàlla moo ko wattu ngir famille am. Day bokk ci yax bu rëy, bokk ci borom juddu, du borom mbokk. Moo tax kenn ñi ma ko laa ndax i bokk moo Seydina Abubakar Sadiq radiyallahu anhu. Waaye juróom benn ñëpp dañu na kii ñoo njëkk ci lislaam. Juróom benn ñoo njëkk ci lislaam. Ci barakallah. Lislaam yàgg naa, yàgg naa métti de. Ay ndeysaan, ay ndeysaan. Ah, moom la Yàlla wax nii. Yàlla man kafara, ko weddi na billahi ci Yàlla, min ba'di imaanihi, ginnaaw boobu gëmee. Moo tax bu ñu forcé ne la naan la sàngara wala defal nangam, forcé la ci, boo ko defee itam dara du la sa fekk ndax dañu saa forcé. Illaa man ukriha, ndare kaa forcé nañ ko ca loola, wa qalbuhu, fekk xolam moo mooy naa ji fees bil imaani, ngëm Yàlla. Walakin waaye man saraxa, ko ubbi na bi kufri dënnam, sadruhu dënnam ci weddi, fa alayhim war na leen xadabun sànji min laahi tukki ci Yàlla, walum ñeneen asaabun mbugal asiim gu mag. Saalik boobu tëkku bi anna sababu naka ñoom astahaboo tànn nañu xay du àddina al axiratu al axira wa anna laaha naka Yàlla laa yahdi jubal xawma nit kaafi ñooy weddi. Ulaayika looy ga les ni gaa yi xam tabaxa kastena laahu Yàlla ala xulubihim seen xol ya, wa samihim ak seen dégg ga, wa absaarihim ak seen bët ya, wa wula fee gaa yi hum ñoom xaafiluun ñoo way sàggan. Laa jarama ca dëgg-dëgg, laa jarama ca dëgg-dëgg annahum naka ñoom fil aaxirati ci àllaaxira ñoom xaas way perte lañu. Summa inna rabbaka topp nekk sa borom li la si ne ñeel gaa yi xam ne haajaroo gàddaay nañu Madina min ba'di ma futinoo ginnaaw ba ñu nattoo, summa jaahadoo topp ñu jihaad, wa sabaroo ñu muñ, inna rabbaka naka sa borom min ba'diha ginnaaw ba ñu fitaanee la xafuurun jéggal na leen, rahimun way yërëm la. Yow bis ba nga xam ne taati di dikk ku ne bépp bakkan tujaadilu ma ngay dagge an nafsihaa ci boppam. Yowmal xiyaama bakkan bi dañoo di daggee ak moroomam. Nañ ko ne yowmal xiyaama, Ibn Abbas nee na keroog yaram ak ruux dañuy xuloo jàppante keroog yowmal xiyaama, yaram ak ruux. Ne ruux ne yow sama borom, man de xam aw ma loxo bu may téye, aw ma tànk bu may doxe, aw ma bët yu may gisee, aw ma bët yu may gisee. Kon nag taral nga, doyadal nga mbugal mi sama kaw, doy di wàcceel waaye fal mbugal mi sama kaw, ko def man defuma dara. Yaram na ko yow sama borom, yow ni yaa ma bind mayu dénk na jëm, bind nga mën a méral mel yu dénk. Aw ma woon loxo bu may téyee, aw ma woon tànk bu mën a doxee, aw ma woon bët yu mu mën a gisee. Waaye ruux mi ñëw mel ni ceeneer jant na ma pare dugg ma. Nee na may wax, mu ñëw sama bët may gis, mu ñëw sama tànk may dox, mu ñëw sama tànk may des. Kon nag moom mii Lu ñuy njaga mooma, lu ñuy njaga moom mii moom moo tax. Ah, yi Yàlla na Jibril wàtte sama ñaari gaay. Ku ne nee yow yow. Ñu ne waaw, yéen silmaxa bi, silmaxa bi gisul tool bi, la handicapé bi mënul dox, waaye gis na tool bi, garab gi meññ na lool wala gàcc. Silmaxa bi mënul gis waaye mën naa dox. Silmaxa bi ne handicapé bi: kaay ma tungoom la, kaay ma tungoom la, nga war ma fu garab gi nekk. Silmaxa bi tungoom ko, mu yóbbu ko ci, mu ne ko garab gaa ngi nii, muy làmb baa ci garab gi. Handicapé bi rocc ci garab gi, di dagg, di indi, di dagg si borom tool, di indi, di indi. Waaye léegi ñu ne ñoom borom tool bi dikkee, kan war a duma? Ñoom ñaar kan war a duma? Ah?
Ñoom ñaar ñëpp.
Xam nga rek, ah, silmaxa bi nekk war a amay bët, silmaxa nekk war a amay bët, bay gisub tool. Handicapé bi nekk mënu maa dox man, mënu maa dox bay dem si garab. Ah, yow si doo affaire yi de. Ba gis ñoom ñaar ñëpp affaire bi. Noonu la Yàlla misaale ruux ak yaram. Ruux bu doon moom dong, fa mu nekk du ko jóg, doom fu mu dugg. Yaram it bu du moom dong, du mën a yëkkati loxo, du mën a tànk, du mën a yëkkati tànk, du mën a yëkkati bët. Fa mu nëméral du mën dara. Kon mbir mi ñoom ñaar ñëpp noonu la Yàlla misaale handicapé bi, lafañ bi ak silmaxa bi ci tool bi. Aha. Nee na noonu lay atee ñoom ñaar. Moo tax ne yawmal xiyaama dina dagge an nafsiha wala boppam, wa tuwaffa, def na matal kullu nafsin bépp bakkan pay maa xamila mu jëf. Wa hum laa yuzlamuun, defu leen tooñ. Wa daraba sadd lahu Yàlla mas exemple xarit dëkk ngi muy Makka. Kaana nekk na aaminan dina aji wóolu moom dëkk ba. Mutma'innan ay dal dëkk ba. Yaatiha dikke na ko rizquha wërsëgam ragadan si yaatu. Min kulli makaanin tukki ci barab bu nekk. Fa kafarat weddi nañu. Bi an'amillaahi xéewal Yàlla te mooy weddi yéen salaa sallam. Fa azaqaha mosal nañ ndax Yàlla libaasa juu'i càngaayu tataru xiif juróom-ñaari bekkoor wal xawfi ak ragal. Bi maa kaanu amee nekkoon yasna'uuna doon ko jëf. Wala jaaw di ko ne rasuulu yonente ba. Mi di ko ci wax saa sama kas ba weddi ko faa xas jàpp na azaaba mbugal ci xiif ak ragal woowu ñu zaalima way tooñ nañ. Yàlla fa ko lekk yi jullit ñi. Mi ma dara sax wërsëg na ndax Yàlla xalaalan muy dagan tayyiban teey. Waskuru na ngeen sant ni'matallahi xéewal ya in kuntum nekk ngeen taxamalu jàmm. Innama harrama ina araamal alaykum maytata medd wa dama deret wala mi xi jàppam ko wa maa uhilla gàtt bi nga xam ne def nañ ko li xayri laa di wax bismillah bi fa tara ko xam loru na xayri baax na ji bew wala xadu a jalgati mu lekk ko. Fa ñu laa naka Yàlla xafuur jéggal na leen rahimu yërëm na leen. Waa taqulu bu leen wax li man tasifa ñi nga xam ne melal na al seen làmmiñ alkasiba fe naan haza lii xalaalun dagan la wa haza lii haraamun araam na li toll ngir ñu tuur ala war Yàlla alkasibu lu dëgg iñi la si dëgg ay xam ne yaftaro ña nga dóor ala Yàlla alkasibu lu dëgg laa yuflihuuna duñu texe mataaxun yóbbal xale bu ñëw ci àddina walu ñeen ci alaxira azaabun mbugal aliimun gu métti. Wa ala lasina war na gaa yi xam ne haadu yaxatu nañu ña nga ne xaram na araamal nañ maa xasasnaa li nettali alayka ci yow min xablu ci njëkk. Wa maa salamnaahum melu ma ne ko tooñ araamal loola walakin waaye kaanu nekk nañ yaslimuuna tooñ kay anfusahum seen bopp nañu toog a bakkaar. Su ma ne rabbaka naka sa borom li lasina ñeel gaa yi xam ne amilu jëf nañu suu ak bokkaale bi jaxal ci réer ñàkk xam. Su ma taaboo topp ñu jël tuub min baadi sali ginnaaw loolu waaslahu yewee na seen jëf inna rabbaka naka sa borom min baadiha ginnaaw réere ga wala tuub ga loo xamul jéggal na leen rahimu yërëm. Inna Ibrahima naka Ibrahima Kaa nekk nan ummatan di njiit, di royukaay ci mboolem jikko yi. Xaari aji topp ji lillaahi ñeel Yàlla. Xaniifan aji jeng la, jóge diinu yàq jëm diinu jub de, walam yakun musta nekk Ibrahima min musrikiina bokk sa way bokkaale ñi. Shaakiran aji sant la li an'umihi xéewal boromam, ajtabaahu tànn na ko, wa hadaahu jubal na ko ila siraati jëm ci yoon mustaqim jub. Wa aataynaahu jox naa ko fi dunya àddina hasanatan tagg wu rafet ci mboolem diine yi. Wa innahu nekk Ibrahima fi laaxirati ci àlaxira la mina saalihiina bokk na way baay gaa yi baax ñi. Loolu ma awhaynaa topp ma ilayka yow Muhammad, an ittabi' toppal di millat Ibrahima, diine sa baay Ibrahima, haniifan aji jeng, wa maa kaana musul nekk Ibrahima minal musrikiina bokk ci yéefar ya. Waaw, in ma joxi la di nga defee na sabtu rëbb gaaw. Ala seen gaa xam ne ixtalafu wuute nañu fii ak seen yonent. Waaw, wa inna rabbaka nag sa borom la yaxkumu dina atte baynahum seen diggante yawmal xiyaama ki bis penc bimaa kaanu ñekk yaxtalifuuna di ko woote fii seen mbiri diine. Ud'u wool nañ yow Muhammad ila sabili rabbika jëm si diine borom bi bil hikmati ànd ak Alxuraan wal maw'izati waar xasan bu rafet. Wa jaadilhum na nga dagge ñoom billati yi nga xam ne ahsan moo gën a rafet. Waaw, inna rabbaka nag o aalu aji xam la bi man dalla sànku an sabi wala ci yoonam wa ya aalu aji xam la bil muhtadi way jub ña ne ko fay. Waaw. Sababu nuzuul aaya bi in aaqabtum fa aaqibu misla maa uqibtum. Mi wàcc Seydina Hamzatu, kere bañ ko rendee, kere bañ koy reyee, ba ko waa ji rendee, reyee, ñëw jël xar xol ba, yéey ko ñëw parce que yéen mu buusu ko. Te ko ko santoon mooy Hind, mooy Hind. Yonent bi ne giñ naa ne dinaa rey si yéen 70, 70 personnes remplacé ko sama baay bi. Naa rey 70 personnes remplacé ko sama baay bi. Ndax Hamzatu bàyyi la si Yonent sallallahu alayhi wasallam, waaye ñoo nàmpandoo, ñoo nàmpandoo. Waaw. 2 at lañ ñoom ñaar. Ke Yonent bi jooy na keroog, Yàlla wa in aaqabtum, ngi ñaan de mbugal nañ leen, fa aaqibu na ngeen mbugal bi misli maa, kem mbugal nga xam ne uqibtum, mbugal def nañ bi coo wa in sabartum, ngi ñaan su ngeen muñee bañ a fayu, lahu moom fayu, lahu moom muñ nga xayr moo gën saabiriina ñeel way muñee. Yonent sallallahu alayhi wasallam daal di kafaara ngiñ ja ndeysaan, daal di kafaara ngiñ ja moom sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam daal di kafaara ngiñ ja ndax comme dafa giñoon. Yàlla wasbir muñal, wa maa sabru di sa muñ illaa billaahi ndara muy dëppoo ak Yàlla. Waa tax sa bu jàq alayhim ci ñoom yéefar yi. Waa tax ko bu nekk fi ne xel-xel maa yamkuruuna ñuy fexeel. Inna Allaaha naka Yàlla ma'a llaziina ànd ak gaa yi taxaw wattandiku nañ ba weddi. Wala si na gaa yi xam ne ñoom muhsinuuna way rafetal lañu. Sadaqa Allaahu baraka rasuulul kariim. Suuratul Israa'iil. Tudde nañ ko Bani Israa'iil, tudde nañ ko subhanallah, tudde nañ ko saar bi Israël. Bismillah, ñu tàmbalee suñu wax. Turu nga turu Allahu rahman kay bi rahim kay sab salaxira. Subhaana, sell ñeel na li si buur ba nga xam ne asra riñaan bi abdi jaamam ja laylan guddi. Moo tax Yonent bi ne tur yi ma Yàlla woy yëpp bee ma si dàqal, abdihi jaamam. Ba ma yëgee ne ndeke man jaam Yàlla nangu na ma sama jaam léegi, abdihi jaamam. Laylan guddi, guddi la ko la muy riñaan ga. Te guddi googu wax nañ ne ëpp na waxtu te matul ñaari waxtu. Dem na te ñëw.
Mooy 7.
Ah?
Mooy 7.
Ñu julli wala ñu
Non, non,
Saa bi jeex na.
Ci kanam.
Tabarakallah, tabarakallah. Mën nañu taxaw sóoratul Israa. Waaw, nañ taxaw, nañ taxaw foofu. Fatiha, Falaq, Naas, salaatu ala nabi. Ñaan na Yàlla, Yàlla nangu, Yàlla Yàlla jàpp, Yàlla Yàlla suñu aajo. Bi jaah Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.